Asalaamaaleykum mbokki internet yu Wassare Célébrité, dal leen ak jàmm et bienvenue dans votre rubrique Cas sur le plat. Comme d'habitude, cas yëpp la ñuy jël defal nañ ko sur le plat, ngeen tànn si bu leen neex. Coowal Ousmane Sonko Adji Sarr ba léegi jeexagul, te dafa mel ni nag comme ni ko Ousmane Sonko waxee, cooku fin cooku fin nag moo nekk nii. Démb gannaaw ba kii di Ousmane Sonko génnee, Adji Sarr daal di koy tontu, mais tontu yi ñaaw. Dégg leen tontu bi.
Ousmane Sonko nga ne man dangin la. Waaw, man Ousmane sama dangin jar na, sama dangin jar na. Ousmane, dangin bii moo taxoon nga dem en plein couvre-feu, jabar yëgul, yaay yëgul, doom yëgul, ñëw fekk si ko di ko juutal ci lu ko neexul, di ko watloo say coq ci lu ko neexul. Laajal say jabar laa la wax de, sénégalais, laaj leen jabaru Sonko yi ndax taatam yi amuñu réew yu ndaw. Bu ma waxloo nag te bu ma tax a décoller Wakaam terse suite boo tax su ma la waxee décoller Wakaam laa la wax, su ma jiitoo su ma wax ji su ma ci dugalee Wakaam, xam nga lu may wax, ndax daa am ñu ma doon bëggoon di protéger boobu ba léegi, mais gis naa ne yow doo nit. Bu ma waxloo te boo ma waxloo te su ma génnee dootul baax ci yow. Yàgg nga jàpp ay xale yu ndaw laa wax, di leen def looloo xam ne des choses yoo xam pas catholique du man kese, te bu ma wax loo ndax am na ñu bëri yoo xam ne dama leen doon protéger. Comme wax la ne te gasa gasa lañ ci woote, dinañ la si wuy si ba mu mat sëkk, dootuma la may.
C'est catastrophique. Lañ doon wax naan tribunal kàddu yi fa jógoon ñaaw na, waaye dafa mel ni yenn kàddu yi ñu dégg tey moo gën a ñaaw, parce que kàddu yi moom dégg ñu ko woon tribunal. Kersa sax wala am dégg-dégg sax wala nga yor na nopp garmi doo bëgg dégg kàddu yii de. Kenn amul droit répété ko wala kenn amul sax fit répété yenn kàddu yi Adji Sarr yëkkati tekk ci Ousmane Sonko. Waaye Sénégal yi dañ jàpp ne rek moom dafa fayu, parce que Ousmane Sonko démb tamit mer na ba yëkkati ay kàddu naan ko dangin VIP. Dangin VIP boobu nag moo naqaree kii di Adji Sarr ba moom tamit mu daal di génn waxee nii comme ni ko Sénégal yi waxee démb ci guddi, dëbb na Sénégal ba mu mokk. Waaye en tout cas, est-ce que tey jii nii ak Sénégal fu mu toll ak ñu sunu culture ak sunu yar ak sunu aada ak maanaam diine buñ bokk, mën nañ di tolérer yenn kàddu yi nga xam ne ni moo ngi génn fu mu toll nii? Ba démb journal yi yépp génn naan tribunal Salas wala procès Salas. En tout cas doy na waar trop trop trop. Mbokk internet yu Wassare Célébrité, lii la indi tey seen biir rubrique cas sur le plat. Comme d'habitude, cas yépp nañuy jël dafa nañ ko sur le plat, ngeen tànn si bu leen neex avec votre frère Mamadou. Merci beaucoup d'avoir pris votre temps de nous suivre. Maintenant, il est temps de donner du temps aux autres parents. En attendant, je vous conseille de manger beaucoup de bananes et de vous abonner sur Wassare Célébrité. Ciao.